Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Yéen waa Kawaadirul Muridiya, ñu ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci def nuyoo bi nag di ndongo la ñuy wax Moustapha Sylla. Xam naa mu am waxtaan wu ñu doon defloo fii tey, ñu waajaloon ko, waaye daa mel ni dañoo tëjoon jataay bi ba nga xam ne mënuñu woon a tàmbali. Day mel ni ñu ngi koy door ubbi. Xam naa kon simili yi ci dolliku ci waxtu wuñ ko waajaloon, ngeen xam ne kon looloo ko waral. Waxtaan wi nag mu ngi aju woon ci leeral gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa danañ ko tënk nag ci ay tomb. Danañ ñëw ci gis yonent bi mooy lan ak nan la boroom xam-xam yi waxee ne noonu lañ koy gisee. Buñ ca noppee itam daañu ñëw ci boroom xam yi nga xam ne ñoo wax ne gis yonent bi moom lu mën a nekk la. Buñ ci noppee itam danañ ñëw ci boroom xam yi nga xam ne ñoo ne ñoom gis nañ ko, nga xam ne ñoom àgg nañ ci gis ko te nettali ko ci seeni téere ak wala ñoom ci ay delluwaay yu wér ne wax nañ ko. Buñ ca noppee itam danañ ñëw ci tegtal yi nga xam ne ñi ne gis nañ yonent bi moom lañ am ci alquran ak ci sunna, moom lañ am ci sharia boobu. Buñ ca noppee itam danañ indi subuhaat yi nga xam ne ñi koy jéem a weddi moom la ñuy indi. Kon waxtaan bi nii lañ ko bëgg a tënke, daañu ci ñëw incha allah. Kon ñu ñëw ci gis yonent bi. Loolu nag mbir la moo xam ne mu sax ci sharia la, waaye bu ñu agsi ci adilla yi dinañ ko gën a leeral. Xam naa ñu tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, mooy melokaan bi borom xam yi wax ne ci la ñuy gisee yonent bi. Loolu nag boo demee ci Alyaafa'i ci téeram bi mu def ci ruya, dajale na fa waxi borom xam yu baree bari ci xeetu gis bi nga xam ne noonu lañ wax ne moom la ñuy gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoo xam ne la nga xam ne moom la ñuy gis mooy ruuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruu gi nag day yor melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di feeñ nag, bu ko defee kii gis gis ko ca melokaan woowee, waaye gis ki du ca gën jëmm yaram wala misaal. Loolu jenn wax la. Am nañu ne la nga xam ne moom la ñuy gis moom misaal la. Loolu nag aajana ab leeral boo xam ne xam naa dañ koy laf ba beneene. Am na sax ñu ci taalifub téere ci mbirum misaal moomu ñuy wax fii. Am nañu ne la nga xam ne moom la ñuy gis mooy yaramu yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax ñoo xam ne dolli nañ ci ne boo koy gis yaram bi day mel ni day fees kawnu bi. Loolu am na ñoo xam ne nee nañ noonu lañ koy gisee. Am na ñoo xam ne itam dañoo wax ne jamono yi ñuy gis yonent bi nit ki day nekk diggante ak yeewu ak ay nelaw. Bu ko defee nag moom day yaakaar ne bi mu koy gis boobu mi ngi ci yeewu, waaye ci dëgg-dëgg ab situation la toll boo xam ne diggante ak yeewu la ak diggante ay nelaw. Loolu boo demee ci tabaqaatu shafiiya as-sughra ñëw na fa ci page 89. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne gis googu kat jamono yooyu nit ki day nekk ci benn situation, waaye yeewu gi ñu wax foofu nag du yeewu gi nga xam ne moom la nit ñi xam, maanaam yàqza gi ñu tudd fii bokkut ak yàqza gi ñu miin. Yàqza maxsuusatun wa xaalatun barzaxiya. Am na ñoo xam ne itam dañoo wax ne gis gi ci bëtub xol lañ koy gisee, maanaam gis-gisu xol lay doon basira, waaye du basar, du gis koo xam ne bët moo koy def ci dëgg-dëgg. Waaye nag fa yadunnu zannu bi ayni albasari wa innama hiya bi ayni albasira. Nit ki nag bu ko gisee moom mooy defe ne ci bëtam la ko gisee, ndax Gis gu ko gis ci xolam, loolu nag moom moo koy jort, waaye ci dëgg-dëgg ci basira la. Loolu am nañu ko wax, waaye mel na ne wax ji gën a matale mooy wax ju mujj ji, mooy yooyu yépp mën naa daje. Nee na wa qaala axaruna la maania min an takuna tilka al umuuru kulluha waaqiatan fa yaraahu baaduhum ala baadi tilka alkayfiyaati wa yaraahu axaruna ala baadin axar wa qad yaraahu shaxsu alwaaxidu marratan ala baadiha wa marratan ala baadin axara wa laalla hada alqawlu huwa al aqrab. Kon yii melokaan yépp mën nay am. Masamba mën na koy gisee nii, Mademba di ko gisee nee. Mën naa am sax Muhammadu gis ko ci melokaan yépp wala lenn ci melokaan yépp. Léeg-léeg mu gis ko ci melokaan wi, léeg-léeg mu gis ko ci melokaan wi. Loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci xeetu gis gi nga xam ne boroom xam-xam yi nee nañ nii lañ koy gisee yonent bi. Xam naa ku ci mel alxaawi lil fataawa bu Suyuti ak Yaafaa yi ak ñi ci taalif danañ ko gën a yaatal. Ñun ci 45 minutes yi ñu war a wax dañuy tënk rek. Gis yonent bi nag ñu bari ci borom xam yi daganal nañ ko ne loolu lu mën a nekk la. Bokk na ci borom xam yooyu ak kilifa yi ko daganal al Cheikh Abul Mahamid Mawlana Xaadimul Mustafa Xaadimul Rasul, nga xam ne gis na yonent bi, mu jox ko ak wird, mu jàngal ko ay taalibeem, ku ci mel ni borom alminax almiski ak ñeneen ñuy bind ci moom, toxale nañ ko ci moom, toxal ci ay mbiram. Bokk na ci ñooñu itam Abu Hamid al Ghazali. Ñi ñëpp nag kenn ku nekk ñi ngi ak masdar bi, bu fekkee waxtu yaatu na mën naa am ñu dellusiwaat ci. Al imam Ibnu al Arabi al Maliki moom mu ngi faatu 543 ci gàddaay bi. Al imam Abu Bayan ad Dimashqi mu ngi faatu 551. Al imam al Izz ibn Abdusalaam, borom xam bu mag nga xam ne àggoon na ci darajay ijtihaad, mu ngi faatu jamono yi atum 660 ci gàddaay gi. Al imam Abdul Qadir al Jaylaani, imaamu tariqati al Qadiriya, mu ngi faatu ci atum 561. Al imam Sadruddin al Qunawi mu ngi faatu 673. Al imam Abul Abbas al Mursi Ahmad ibn Omar mu ngi faatu 686. Safiyuddin ibn Abi Mansour ak Cheikh Abul Abbas al Tanji, Cheikh Abdurahman al Qunawi, ñi ñëpp daganal nañ ne gis yonent bi mën naa ne. Al imam al Xaafis, borom xam bu mag, Ibnu Abi Jamra, mu ngi faatu atum 695. Al imam Abdul Ghaffar al Qurasi mu ngi faatu 708 ci gàddaay ga. Al imam Ibnu al Xaaj al Maliki, borom Madxal, mu ngi faatu 737. Al imam Kamaluddin al Dufuy mu ngi faatu 748 ca gàddaay ga. Al imam Safiyuddin al Iswani moom itam mu ngi faatu 686. Al imam Afifuddin al Yafai mu ngi faatu 768. Al imam Abu Abdillahi Muhammadin al Qurashi mu ngi faatu 599. Waaye ak al imam Ali ibnu al Hasan al Wasiti mu ngi faatu 733. Al imam Badruddin Shibli al Hanafi al Dimashqi mu ngi faatu 769. Al imam Sirajuddin ibnu al Mulaqan moom itam mu ngi faatu 804 ca gàddaay ga. Al imaamu Abul Lataif Ibnu Faris mu ngi doon dund atum 730. Ak al imaamu Ali ibnu Muhammad ibnu Wafa moom itam mu ngi faatu 807. Ak al imam Badruddin Xuseyn ibnu Abdurahman al Ahdal mi ngi faatu 855 ca gàddaay ga. Al imam Abdul Qadir ibnu Mughayzal mi ngi faatu 865.
Al imaamu Jalaaluddin Suyuti al xaafis al muhaddis mi ngi faatu 811 ci gàddaay ga. Al imaamu Shihabuddin al Qastalaani mi ngi faatu 933 ci gàddaay ga, ak al Cheikh Abul Abbas al Qastalaani ak al Cheikh Abu Mas'ud ak al Cheikh Abul Abbas al Harras. Ñi ñëpp dagalal nañ ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu faatoo lu mën a ne, ginnaaw bu mu fàddoo lu mën a ne la. Waaye al imam Shamsuddin as-Safiri mi ngi faatu 956 ca gàddaay ga. Lii lépp ci ay borom xam jawazu ru'yata nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ak al imam Abdul Wahhab ash-Sha'rani as-Sufi mi ngi faatu 773. Al imam Ibnu Hajar al-Haytami al muhaddis al faqih al allama mi ngi faatu 974. Al imam Tajuddin Subki al usuli al kabir al muhaddis mi ngi faatu 771. Al imam Shamsuddin Ibnu Abil Hamaim mi ngi faatu 932. Al imam Mulla Ali Qari al Hanafi al kabir mi ngi faatu 1014 ca gàddaay ga. Al imam Sharafuddin al Mannawi mi ngi faatu 1031, borom xam xadis bu mag, di borom xam bokk ci kibaaru shuraax al xadis, ki kibaaru ulama al xadis. Al imam Abdul Qadir Ibnu Cheikh al Aydarus moom itam di kilifa, faatu 1037. Ak al imam Zakaria Ibnu al imam Ibnu al imam Ibnu al Muhalla. Al imam Nuruddin Ali al Halabi mi ngi faatu 1044. Al imam Muhammad ibn Allaan al Bakri mi ngi faatu 1057. Al imam Najmuddin al Awzi mi ngi faatu 1061. Al imam Abdul Qadir Safdi mi ngi faatu 915. Al imam Ali al Ijhuri mi ngi faatu 1066. Al imam Ibn al Imad al Hanbali mi ngi faatu 1089. Al imam Muhammad Ibn al Muhyi al Hamawi mi ngi faatu 1111 ca gàddaay gi. Ak Sayyid Yaxya al Xasani. Al imam Muhammad ibn Abdul Baqi az-Zurqaani min kibaari shuraaxi Muxtasar Cheikh Khalil, moom itam mi ngi faatu 1122. Al imam Nafrawi al Maliki shaarixu kitaab Risala al Fawaakih ad-Dawaani mi ngi faatu 1126. Al imam Abdusalaam al Liqaani moom itam di ponkal ci usul, mi ngi faatu 1078. Al Liqaani moom itam jàmbaar la lool ci xam-xam. Al imam Ismail Xaqi 1126. Al imam Abdul Aziz ad-Dabbaax as-Suufi mi ngi faatu 1123 ak dongam bi ñoo Ahmad ibn Abdul Mubarak 1156 ak ñeneen. Al imam Abdul Ghani Nabulsi moom itam mi ngi faatu 1143. Al imam Mahmoud al Kurdi 1141. Al imam al Khalili bokk ci kibaar fuqahaa al imam mazhab Shafii mi ngi faatu 1147. Al imam Muhammadin al Xaadimi al Xanafi mi ngi faatu 1156. Al imam Abdurahman ibn Mustafa al Aydrus mi ngi faatu 1192. Al imam Ahmad at Tijani imaamu tariqati Tijaniya as-Suufi al Qutb al Kabir moom itam mi ngi faatu 1230 ak dongam bi ñëw Ali Harazim mi ngi faatu 1218 moom. Al imam Mahmoud al Alusi mi ngi faatu 1270. Al Cheikh Ibrahima Saleh al Rachid mi ngi faatu 1291. Al Cheikh Ali ibn Abdurazaq. Al Cheikh Alish bokk ci Alish mi ngi bokk ci kibaar fuqahaa al imam al madhab al maliki, moom itam mi ngi faatu 1299. Al Cheikh Yusuf an-Nabhani mi ngi faatu 1350. Al Abdullah mi ngi faatu 1410. Ak Cheikh Abdul Hayy Talibi mi ngi faatu 1341. Habibullah al-Bijaburi mi ngi faatu 1041. Ak Anwar Shah al-Kashmiri mi ngi faatu 1353 ak ñeneen ak ñeneen. Bal sax fi ñuy jeexale mooy fatwa bi nga xam ne Daarul Iftaa il Misriya defoon nañ ko ci ab fatwa ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan mën naa nekk. Boo demee ci Yaafi'i ji kitaabu ruya indi na ko. Kon ñii bokk nañ ci ñi ko daganal ne lu mën a ne la. Kon defe naa ne ci ngir yëpp ak ci mboolem kuréel yi.
Foo dem rek da nga fekk ay borom xam yu ko tajwiz, te it duñ borom xam yu ndaw, ay ponkal lañ ci xaddis, ci fiq, ci mboolem xam-xam yi nga xam ne ñi mën a wax ci lii géeju nañ ca, ñooñu ñoo dajaloo daganal ko. Kon bu dee borom xam yi nga xam ne itam ñoom nee nañ gis nañ ko ci boppam, ñoom itam ñu baree bari lañ. Defe naa Sëñ Tuubaa moom jotoon naa koo tudd ci njëlbeen gi, waaye itam Cheikh Ahmadu Tijani ak Cheikh Abdul Qadir al Jilani, Abul Hasan Chazali ak ñeneen. Waaye mënees na caa tudd ku ci mel Muhammad ibn Abi Jamra, Abdullah ibn Abi Jamra, Abul Mawaahibi Chazali, Suleymaan al Xudari, Abubakar Chazali wa Musa ak Ahmad Ibnu Idrisa wa Muhammad al Bakri, Muhammad al Xanafi, Sharafuddin al Barazi, Abul Abbas al Mursi, Abu Abdullahi al Aswani, Ali al Wasiti, Abdul Qadir al Jilani, doon naa ko wax ci njëlbeen gi, Ali ibn al Wafa, Abul Abbas al Tanji wa Abdurahim al Qunawi, Abdullah al Dilasi, Abul Abbas al Qastalaani wa Cheikh Abu Saoud wa Abu Abbas al Harar, Ibrahim al Madbuli, Abdul Aal al Majzub, Abu Madiana, Abu Saoud, Abul Hasan al Chazali, doon naa ko wax ci tàmbali bi, Abul Abbas al Mursi ak Jalaluddin as-Suyuti ak Ahmad az-Zawawi ak Muhammad Ibnu Zeyn, Ali al Xawaas, Muhammad al Adl wa Muhammad Anan, Nuruddin al Iji, Muhammad Ibnu Abil Xamaayil, Nuruddin Shuni. Borom xam yu bari, Ibnu Arabi at-Ta'i lañu faral di wax Cheikhul Akbar. Ñu baree bari ci borom xam yi nee nañ lu yemuñu sax ci tajwiz ko, waaye gis nañ ko. Ahmad Ibnu Muhammad al Ghazali, Ibnu Nu'man, Yahya al Hasani, Abdul Aziz al Dabbaax, Mahmoud al Kurdi, ñu baree bari ci sang yi mëneesu leen a lim, nee nañ gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad Ibnu Ahmad al Balxi, Ahmad Tijani, waxoon naa ko njëlbeen gi, Habibullah, Abdul Wahab Sha'rani. Kon yii yëpp ab lim ci borom xam yi wax nañ ne gis nañ ko, bind ko ci seeni téere. Xam naa kon dañuy daal dugg ci beneen tomb, mooy lay ñi nga xam ne nee nañ gis yonent bi mën naa ne wala gis nañ ko, seeni lay lan la. Bu dee dalil yi nga xam ne nag wane na ne gis yonent bi lu wér la ci diine, xam naa fi ñu njëkk a tàmbalee rek mooy lépp loo xam ne mën naa nekk mu'jiza ci ab yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala beneen yonent, mën naa nekk karaama, ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon ci Masaalikul Jinaan: fama yafi mu'jizatan nabii yajuuzu fi karamatil wali. Te it yonent bi daje na ak ay yonent wax ak ñoom ci xadiisul Isra wal Mi'raj, comme ni ko sëñ bi waxe: wal anbiyaau bi ittifaaq laaqawhu bi takarrumi, ci jazbu wala ci mawaahibu sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai. Kon daje na ak yonent yi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu saxe ci ahadis yi. Lu mën a nekk mu'jiza bu yonent nag, yonent gis ay yonent yoo xam ne ginnaaw bu ñu génnee àdduna, bu mu leen gisee diggante bu yàgg na, day daal di mën a nekk karaama. Bu boobaa nag loo xam ne sax na ne mën naa nekk karaama, ki ko bëgg a weddi kooku moo war a indi dalil, waaye du ki koy saxal. Kon noonu ay dalil warunu ñii wax ne mënta nekk ñoom la war, loolu na leer. Buñ joxe wutoon benn dalil mu doy, parce que déjà loolu moom am na karaama, am na mu'jiza bu mel noonu, te lépp lu mën a nekk mu'jiza rek mën naa nekk karaama ngir wali. Moo tax boo demee ci alxaawi lil fatawa, Suyuti dafa wax bi muy wax ci bunt bi ñu toll muy ru'ya, indi fa benn texte dane: wa qad taqarrara anna ma jaaza lil anbiyaai mu'jizatan jaaza lil awliyaai karamatan bi sharti adami taxaddi. Maanaam bu ci taxaddi amul rek, lépp lu mën a nekk mu'jiza bu yonent mën naa nekk karaama bu wàlli.
Wala sax Shaatibi wax na, day wax ci i'tisaam naa anna kulla maziyatin u'tiyaha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa inna li ummatihi unmuzajan minha ma lam yadulla dalilun ala al-ixtisaas. Fekk amoo benn dalil buy wane ne moo ko jagoo rek, dañuy jàpp ne wali yu mën na koo am ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag dalil ki nga xam ne nag moo wane mënta ne yonent bi rek moo ko mën a am, wala yonent yi dong ñoo mën loolu, kooku alayhi dalil. Kon moom moo war a indi dalil. Kon ki ne gis naa yonent bi, kooku diis ko wax la ko indil sab dalil. Yow mi koy weddi lañ war a laaj sab dalil, yow mi koy tere, ndax taxsis bi laa muxassis la, te loolu dëgganut. Loo xam ne amoo benn dalil buy wane ne diwa ko jagoo, nga bëgg koo jagleel ay nit, loolu ki koy weddi moo war a indi dalil. Loolu benn la. Ñaareel bi itam dafa am ab dalil bu leer naññ boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari, ñu jëlee ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne dégg naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, Abu Hurayrata mu ne dégg naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ma gis ci ay nelaw da nga ma gis ci ak yeewu, maanaam aw melokaanam moom seytaane mënu koo def. Man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati, fil yaqzati wala yatamathalu shaytaanu bii. Muslim soloo na ko, man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati aw laka annama ra'aani fil yaqzati. Tabaraani tamit soloo na jële ci Malik ibn Abdillah, muy xadis jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu mel ni bu Qataada bi, anna nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqazati wala yatamassalu shaytaanu bii. Kon xadis bu wér a ngoog boo xam ne di jégul dog-dog boobu dañ maa woo. Kon xadis bu wér moo ko tegtaloo. Kon wax gi mu wax ne fa sayaraani fil yaqazati leer na naa ñu ne koo gis ci ay nelaw kon dana ko gis ci ak yeewu. Bu fekkee nit ki daa bëgg a wax ne liñ ci bëgg a wax mooy yowmal qiyaam lañ bëgg a wax, maanaam koo gis ci ay nelaw bu ne danga ma gis ci yeewu tam yowmal qiyaam lañ bëgg a wax, dañ koy wax ne ko loolu amul sens, ndax xeetam yépp danañ ko gis yowmal qiyaam, loolu amul njëriñ, te yonent bi du wax lu amul njëriñ. Kon taxsiis ko ci yowmal qiyaam ànd ak ne amul sax ab dalil nag, waaye sax dafa amul njëriñ. Bu fekkee itam dañoo wax ne ay nit dañ koo gis ci ay nelaw te gisuñu ko ci yeewu ci àdduna, ñu ne leen ana seen dalil, ku leen wax ne gisuñu ko, ndax gis naa ne ci taarix nit gisoon na ko ci nelaw te nit ci wuñ ma fu mu ko gisee ci ak yeewu, loolu du dalil, ndax yow mën na ko ci yeewu te doo ko xam. Surtout sax bu dee ci asalafu saalix, nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañ doon nëbb yenn karaama yi, ku ci mel ne Imraan Ibnu Xusayn, xam ne yenn karaama yi léeg-léeg dañ ko daan làq, xëy na nit ki man du forcément luñ gisee dañ koy nettali, ànd ak ne loolu sax dinañ ci ñëwaat ci kanam loolu ñuy wax. Tey ku la wax ne laata moo faat ba mu toll ci sukuraat gisu ko, ndax foofu sax mën naa am fa la koy gën a soxla. Kon ne diw gis na ko ci nelaw te gisuñu ko yow, loolu ci day rufit la ak wax loo xam ne yow amoo ci ay firnde yu leer. Bu fekkee itam dañoo wax ne Muslim kat da koo solo ci fa sayaraani fil yaqzati aw la ka annama raani fil yaqzati, nga xam ne dafa mel ni lafzu bi chik sàkk la bu dee ci riwaayatu Muslim, maanaam duuru daal luñ dogu. Boobaa itam dañ lay tontu, dañ lay wax ne la loolu ci riwaaya Muslim la, waaye riwaaya bi Buxaari yu indi na riwaaya boo xam ne sikk sàkk mu ci jazm moo ci am, da caa dogu. Fa sa yaraani fil yaqzati la ñëwee, ñu ñëwee ci Buxaari ak ci Tabaraani, te foofu sikk sàkk amu fa. Kon bu fekkee ab xaddis ñenn ci riwaaya yi dañ ko nettali ci siixatu shakki, ñeneen ña ca nettali ko ci siixatul jazm, booba amatul problème, ndax am nañu ko nettali te sikk sakkuñu ci. Kon loolu moom daanaka jërutoon dugal sax ci débat bi moom, wala boog xëy na ñàkk ci ñàkki lay moo tax lu ne dañ ci dugg. Te riwaayatu bi siixatil jazmi muqaddamun ala riwaayati shakki, te loolu moom xam naa werante mu ci. Moo tax Yaafi'i di wax naa fal axdu bi riwaayatil jazmi muqaddamun kama huwa waadixun wa muqarrarun. Bu fekkee dañoo wax ne xadis bi ñëw na ci Buxaari bi ci lafz, ci beneen lafz boo xam ne day ne man ra'aani fil manaam Faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamassalu bi ak yu ni mel, ndax mooy tappale yi ñu layee rek. Te it lafz boobu fa sayaraani fil yaqazati ñëwu ci, ñu ne leen loolu amul problème. Fa sayaraani fil yaqazati itam ñëw na ci lafz boo xam ne bu wér la moom itam, bii wér na bee wér na, te amuñu contradiction, mënees naa boole ñaari riwaaye yi. Te tarjiix moom ni ko Ibnu Xajar waxee woon rek, aljamaa muqaddamun ala tarjiix, maanaam defe naa noonu la ko Ibnu Xajar waxee woon ci Fathul Baari, waaye ak al qaida al usuli ahlul hadis moom xam nañ loolu, maanaam lépp loo xam ne mën nga koo boole te duñ dàqonte, doo mën a lëngal benn bàyyi ba ca des, da ngay boole. Lëngal moom balaa mën a am rek bañ naa bee chaz la wala bee daif la, di lëngal benn booba day fekk des leen mënta boole, waaye bu fekkee mënees na leen boole aljamaa muqaddamun. Kon ñaar riwaay yi dàqonte wuñ te bu ci ne wér na te mënees na leen a boole, kon bee wér na bii wér na, bii buñ nangu la bii buñ nangu la, amul benn différence, dañuy dëgëralante sax waaye dàqonte wuñ. Mboolem riwaay yi ci ñëw itam noonu lañ mel, du ñu dàqante, du ñu dàqante. Kon foofu aw lay amu. Bu fekkee dañoo wax ne fa sayraani fil yaqazati li ci jublu mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dundam, ñu ne leen seenu ana seenu dalil, lu tax ngeen taxsis ko, loolu taxsis bi laa mu xasis la di ku leen wax ne ñooñu li ci jublu. Kon bépp tawil bu ci nit def yaa ko indi ci sam xel, te loolu borom xam yi leeral nañ ko, waaye xadis moom fixiliwu ko, loolu say wax yow sa xalaat nag bu ko jéem a ilsaam kenn. Al xadis moom ala umumihi fii noonu ci ko bëgg a taxsis fenn fa alayhi dalil, ndax tawil moom day aaja daa yi am loo xam ne daa mënta nekk wala yeneen dalil yu ko mën a weddi, waaye ginnaaw yow amoo dalil bu mën a weddi ñu gis ko ginnaaw bu mu fi ginnaaw buñ ko gisulul, amoo tamit benn dalil bu ko tax nga bëgg koo tax ci sam xel, loolu moom xoolal. Kon mu mel li ci doon wax rek ci Jam'ul Jawaami, tawil boo xam ne dara warulu ko, loolu moom laaxibun la, aw li laa shay'a fa laaxibun. Kon jërut tawil ndax lu mënta nekk amu ci. Kon taxsis bi laa muxassis loolu mënta jàll. Beneen dalil itam ci ñi nga wax, ñi nga xam ne dañuy wax naa tuxalewuñ ko kenn ci asalafu saalih, ànd ak ne loolu bu wéroon aw lay néew ci, ndax adamu naqli laa yalzamu minhu adamul wujud, loolu daa mat a leeral. Waaye am nañ yu ñu tuxal, maanaam par exemple boo demee ci al-Mu'jamul Kabir li Tabaraani nga gis ñu nekk benn asar boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Dumrata Ibnu Tha'laba, mu ne daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ma ma shahid. Yonent bi daal ne Yàlla araamal naa dereti Faal, dereti Dumra ci yéefar yi nga xam ne dañoo weddi, bokkaalekat yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Dumra nee na dama doon bu yëf buñ masaa di xeex dama daan songu yéefar yi, mooy nee na bu songu yéefar yi nag yonent bi da koy feeñu ca ginnaaw yéefar yi. Bu demee ba ca ginnaaw yéefar yi nga bu xuusee ci yéefar yi bàgg ca ginnaaw yéefar yi fa ko yonent bi feeñu, yonent bi wëlbatiku feeñuwaat ko fa jullit ñi, mu daal di songaat xuusaat jëm fa jullit ña ne nga xam ne fit bi moom xam na ne kon moom duñ ko mën a rey. Waaye wajhul istishhad fi ne mooy yonent bi koy feeñu di ko feeñu ci ginnaaw ay yéefar ak ca fa jullit ñi léeg-léeg. Kon yonent bu mën a feeñu kenn ci jullit ñi di ko feeñu ci ay ginnaaw yi ay yéefar, léeg-léeg mu feeñu ko ci biir jullit ñi, nan lañ mën a waxee ne kooku ab jullit mënu koo gis? Kon xadis bi ku ko bëgg a xam mi ngi ci al-Mu'jam al-Kabir li Tabarani an Dumrata ibn Tha'labata annahu ata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ud'u llaha li bishahadati, fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam allahumma inni uharrimu dama ibni Tha'labata ala al-mushrikin al-kuffar ila qawlihi fa kuntu ahmilu fi 'azami al-qawmi fa yataraa linnabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa yataraa linnabiyu sallallahu alayhi wa sallam xalfahum. Nga xam ne kon noonu la doon songi yéefar yi di wax naa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yataraa lii xalfahum fa axmilu alayhim xatta aqifa indahu thumma yataraa lii inda ashaabi fa axmilu xatta akuna maa ashaabi. Qaala fa umira zamanan aw fa umira zamanan nga xam ne ginnaaw bi zamanan min dahrihi dundaan na fi lu yàgg yàgg.
Te xadis bi alxaafid alxaysami wax na ci Majmaa Zawaid ne sanad bi wér na, rawaahu Tabaraani wa isnaaduhu xasan. Sanad bi am na darajatul xusn, te loolu man alxasan manis na koo laye. Kon asaran yii bu sax boo xam ne kenn ci asalafu saalix yonent bi doon na ko feeñu. Kon zaahir bi mooy yonent bi da daan feeñu dum rek yaqzatan ci ak yeewu ginnaaw boo xam ne jógee na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak ni fekkoon ne sax jamono yi muy dund la ba léegi wenn la ci ko xalaat bu baax, nga xam ne day song ngir mën a àgg fa ko yonent bi feeñ. Bu fa àggee ba nga xam ne foofee la ko bu demee ba àgg fa ko yonent bi feeñ woon ci ginnaaw yéefar yi du ko gis, waaye koy feeñuwaat fa armée bi jullit ña ne, bu ko defee mu songaat ngir àgg fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne. Nga xam ne kon da nga ci mën a dégg ne kon njàmbaar googu mu mënoon am ba mën a songe noonu, feeñu googu ko yonent bi doon feeñu moo ko waral. Lii nag dalil bu dëgër la buy wane ne loolu daana xew ci jamono yi asalafu saalih, ànd ak ne mën naa am xew na fa ay junni wala ay million million yi yoon wala ay junni junni yoon yoo xam ne mën nga caa bañ a amee asar, donte am na yeneen yuñ nettali, waaye ci fi hadihi al ujala naktafi bi hada. Bu fekkee benn waaye nee na li ñi gis seytaane la waaye du yonent bi, seytaane mooy jéjéki rek kaalu wu ñëw ne maay yonent bi, ñu ne leen tayib, waaye lu tax la Mariama gisan moom ba malaaka yi wax ak moom waxu leen ne seytaane yi doon wax ak moom, ak nan la xamee ne loolu du seytaane? Te bul defee ne ñëpp dañoo jàpp ne bi yonent la. Lu tax yaayi Muusa la waxoon ak moom bam la ko xamaloon ne daa mën naa sànni Muusa ci géej gi, loolu moom lu tax jëppewu ko woon seytaane moom? Te moom nag Qurtubi ñëpp dëppoo nañ ne, Qurtubi nee na ñëpp dëppoo nañ ne du yonent moom yaayi Muusa. Lu tax Xadir la ko doon xamal waxut ne loolu seytaane la, ànd ak ne seen sëriñ sax Ibnu Taymiya ak Usaymin moom ne nangu bokk nañ ci ñi nangu ne Xadir waliyu la. Lan moo tax Abubakar ba muy wax ne soxnaam soosee dana am doom radiyallahu anhu, da te doom ji jigéen lay doon, lan moo tax Abubakar waxutoon ne li ko xamal loolu seytaane la? Yi nga xam ne itam saxaaba yi doon nañ ko wax xibaar ci mbir ay kashfu ak yeneen, te Ibnu Taymiya saxal ko, lan moo tax yooyu saxaaba xamuñu woon ne loolu leen di xamal kon loolu seytaane la? Ginnaaw karaamum bu ñëwee seytaane mën na koo def, lan moo tax nit di doogu ci nangam dana am ginnaaw bu ko Yàlla xamalee ci baatin? Kon woowu lay mënta dem. Ànd ak ne ñi koy wax ay borom xam lañ, fépp xam-xam bi àgg rek àgg nañ fa. Koo ci jël rek moo xam Izz la wala Suyuti, daanaka sax am na sax ñuy même Suyuti sax yaakaar naa ne xam-xam bu nit di jàng rek jàng na ko, te ñi ma lim ñëpp ñoo ci jëm. Ku ci mel ni Sëñ Tuubaa mi mën na leen a jàngal ñoom ñi koy wax ay ati at, ponkal la xam-xam géej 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 wet goo dem delluwaay mën na caa doonu ba delluwaay boo xam ne ci ko nangul nit ku baax da nga xam ne ab delluwaay la ci. Ñi koy wax seeni sëriñ sax bari na ci ñoo xam ne mën nañ leen a jàngal doon ñu sell ñu ragal Yàlla. Kon buñ doon def fu karaama amee ñu ne seytaane la, kon dañuy daal di wax ne léegi karaama amatul. Kon jërul sax ñiy taalif ci karaama yi di ci taalif dañuy wax rek ne seytaane la gaa yi gis wóorul. Ndax saa yoo saxalee ne gis yonent bi googu xeetu karaama moom seytaane koy def, gépp karaama gu nit mën a def rek ak gu mën a doon nit mën a wax ne seytaane ko def. Waaye am nay firnde yoo xam ne ku ko am fenu seytaane du la mën a nax. Ndax bu fekkee seytaane ay nelaw sax du ci yor melokaanu yonent bi, kon kay yaqzatan nan la koy mën a defe? Fa min baabil awla an laa yatamassala bin nabi sallallahu alayhi wa sallama fi xaalil yaqzati. Ndax bu fekkee ida saxa annahu laa yatamassalu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam xatta fi nawm, fa kayfa yatamassalu bihi yaqzatan? Kon fa min baabin awla fil yaqzati. Kon te it li nga xam ne moo wér ci borom xam-xam yi moom mooy di sar sax ci ay nelaw nga gis yonent bi ci melokaanam bu dëgg dëgg dëgg, même boo ko gisoon ci melokaan boo xam ne du woo moom itam dañuy gis ne gis gu wér la. Loolu moom mooy li gën a wér, nga xam ne jumhurul ulama foofu moom lañ wax.
Luñ la wax nag ci gisu nelaw mën nga koo xees ci gisu yeewu gi itam nag. Waaw, loolu moom du lay wu mën a dem. Ñu jeexal ci tombum ñeenteel bi te mooy bi ñuy jeexale, mooy subuhaat yi nga xam ne ñenn ci ñi koy jëm wet dañ ko faral tudd, donte nag am na yuñ ci leeral. Dañuy wax ne Ibnu Hazm nee na boroom xam ne dëppoo nañ ci ne, wax na ci téere bi ñuy wax ne maratibul ijmaa, wax na ne wattafaqu anna Muhammadan alayhi salaamu wa jamiu asxaabihi la yarjicuuna ila dunya illa xiina yubcasuuna maa jamici nnaasi wa anna al ajsaada tunsharu wa tujmacu maa al anfusi yawma idin. Loolu nag wax ju xorom moo xoromu la, dañoo wax ne Ibnu Hazm daa toxal ittifaaq ni jullit ñi dëppoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ay saxaabam du ñuy dellusi ci àdduna lu dul jamono yi nga xam ne moom la ñëpp di dekki seeni yaram, jamono jooju lañ leen di dekkal boole leen ak mboolem bakkan yi bis boobee. Loolu nag borom xam bi ko daganal tontu nañ ci, nee nañ masala mi nga xam ne moom la ijmaa bi am te Ibnu Hazm toxal ko du masala moomu, bokkut ak masala mi nekk fi mu ne. Ndax ñi nga xam ne nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ko gis ci ak yow, waxuñu ne day dellusiwaat ci àdduna ar-rajaa, loolu waxuñu ko. Loolu kay aw xeet la bu ñuy wax ci kashf ci aalamul barzax, loolu nag kum dalul mënoo koo xam, waaye du gisu du dellusiwaat ci àdduna di dundaat ci àdduna comme dund gi ñu xamoon laata moo fàddu googu taxul ñuy wax moom. Te it bu fekkonte ne waxi Ibnu Hazm jooju wér na, tam jëmale ko fii mu ko jëmale, dañ koy wax ne ko kon ijmaa gi muy wax wérul, ndax jiital nañ léegi luy wane ne loolu wérul ci loo wax joo xam ne wax yonent bi la, ci ay dalil yoo xam ne yonent bi ci xam daa gis ñoo xam ne bañ faatoo ak léegi yàgg na, ni ki nam dajeeg Muusaa ak yeneen yonent yam dajeel ci Baytul Maqdis ak feneen, te ñooña defe naa ne jóge woon nañ fi. Kon wax ne ku faatu duutoo génnaat loolu moom wérul, ndax alxuraan ko weddi, sunna weddi ko. Bal Isa ci boppam dekkal na ay nit ñoo xam ne sax dañoo da leen a génne ci da leen a génne ci bàmmeel ci moom, tuxrijul mawtaa, ñoo xam ne dekki woon dundoon nañ ba noppi, faatu woon nañ ba noppi ñu ñëwaat. Kon Ibnu Hazm même bu taxaloon ijmaa googu loolu mënta nekk, ndax alxuraan ak sunna da ko weddi. Beneen bi itam maratibul ijmaa, sëriñu gaa yi Ibnu Taymiya sax da koo toppaat ijmaa yu bëree bëri yu Ibnu Hazm doon daawa, Ibnu Taymiya dëkkuur ci ak moom. Kon du lu mu wax ne ijmaa la rek dañ ci koy daal di taslim mu daal di jeex. Beneen subha bi nga xam ne gaa yi dañ koy waxaat tamit mooy ay mbir yu màgg am na ci jamono yonent bi, jamono saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te taxul yonent bi génn wala mu wax ci kenn, te moo ne saxaaba yi de soxla woon nañ yonent bi génn digal leen mbaa mu teqale leen ci diggante la leen jotale woon. Kon ginnaaw noonu la demee, nan la yonent bi di feeñoo keneen ku dul ñoom, te ñoom ñoo ëpp dara ji ñëpp. Loolu itam gaa yi ko daganal tontu nañ ci, nee na leen awalan adamu naqli laa yadullu ala adami alwuquu. Yéen li ngeen mën a wax rek mooy gisuñu fuñ ko bind, loolu nag ak amutoon du benn, bari na mbir yu am lool te kenn tuxalu ko. Bal sax am na ñu xamoon lu bari ci saxaaba yi loo xam ne dawuñu ko sax nangoo wax, ku ci mel ne Abu Hurayra ak Xudayfa, te yonent bi moo leen ko xamal. Kon nangam amutoon ak nangam tuxaluñ ko du benn, loolu benn la. Ñaareel bi itam nit koo xam ne moo gën fopp mën nañoo may koo xam ne moo ko gën loo xam ne diis ko ko may. Par exemple Moussa ak Xadar, foofee ñu daje woon Yàlla may na fa Xadar loo xam ne muy ko woon Moussa, te Moussa gën Xadar fopp. Seen sëriñ Ibnu Taymiya ci boppam sax am na karaama yu muy tudd ginnaaw saxaaba yi yoo xam ne moom ci boppam day nangu ne melutoon nii ci jamonoy saxaaba yi, ci jamonoy taabi'oon yi la, taabi'oon yi am na karaama yu fa am yoo xam ne amutoon jamonoy saxaaba yi. Kon diw a gën diw, kon bu amut karaama sàngam rek diw waru ko am, loolu moom caaxaan la, tegewut ci xam-xam, tegewut ci am xel tamit.
Tegewut ci alxuraan, tegewut ci sunna. Ànd ak ne toxal nañ sax léegi ci yiñ toxal te mënoon nañoo toxal leneen tamit ci jamono yi asalafu saalih, koo xam ne doon na wax ne yonent bi da ko doon feeñ ci am sanad bu sax nag boo xam ne borom xam yi wéral nañ ko. Waaye même bu ñu amutoon loolu, ñàkk a toxal moom tekkiwul ne amutoon. Da nga naan kay gis gisuñu ko, xam ma nag di si daa daane mi xam ma ne amoon na ne di si daane mbir, ànd ak ne bu amutoon tekkiwul ne mënta amaat, ndax benn dalil buy tee mën a amaat amut. Kon mbir la moo xam ne wet goo ko jël mënta dem. Bokk na ci subahaat yi ñuy wax tamit ne ah yéen kat da ngeen a wax ne diw gis na yonent bi, kon la muy tekk mooy kooku ci saxaaba yi la bokk, kon ndax ku gis yonent bi di jullit gëm ko, kooku saxaabi la. Loolu li muy tekk kon mooy baabu soxbati lam tuxlaq wa sa tastamiru wa sa yastamiru ila yawmi alqiyaama. La muy tekk kon mooy buntub nekk saxaaba moom tëjoogul ndekete kon ba yawmal qiyaama war naa mën a ne, ndax jamono yi ne mën naa gis yonent bi. Tey foofu itam borom xam toon nañ leen fi, wax nañ leen ne xam naa lii nag ku ci bëggul yaatu da ngay dem ci alxaawi lil fataawa bu Suyuti wala téere yu ni mel. Borom xam ne tontu nañ leen ne leen nekk saxaaba kat day aaje kooka, day aaje fekk yonent bi nekk ci alxayaatu dunya, dundu àdduna gii nga xam ne mooy dund gi ñu xam. Loolu chartu soxba day fekk booba nga fekkante fekk yonent bi ci alxayaatu dunya, waaye waxuñu alxayaatu barzaxiya. Loolu moom ku ci gis yonent bi itam du tax nga nekk saxaabi. Lu tax koo gis ci nelaw waxu leen ne saxaabi la kon. Ñaareel ba itam bu fekkonte ne loolu wér na, kon bu yonent bi faatoo ba noppi te roobaguñ ko, ña ko gis moom xanaa kon ay saxaaba lañ, ñi nga xam ne ña ngi koy door a gis kay xanaa kon da ngeen leen di limaale ci saxaaba yi. Pourtant gis nañ jëmm yonent bi te gëm ko. Kon loolu rek doy na pour wane ne loolu moom du jëmuwaay, loolu du jëmuwaay, ndax as soxba moom day fekk yonent bi nekk ci alxayaatu dunya. Kon mbir la moo xam ne bu fekkee mënoo féey, bàyyil gaa yi mën a féey féey, waaye bu indi coow lu bari loo xam ne li ngay wax lu tege ci xam-xam, ci sam xel nga koy teg, te sax sam xel ci boppam ku ko xalaat xam ne yow ndeke sam xel neexut, même xel mi ngay jéem a wane rek ne am nga ko. Xam naa xam-xam moom ngay tudduñu ko, ndax li ñuy wax moom du waxe xam-xam, waaye xel mi ñuy jéem a jaay sax moom ndekete seen xel daa neexut sax nag moom far. Bu dee gis yonent bi rek am na subahaat yu baree bari yu ci gaa yi faral di wax ni ki xam naa ko dem ci téere bu mel ni taqdisul ashxaas bu Ahmad Lo da nga gis xeeti subha yooyu, ni ki day aaje kon ki koy gis gis ko ci melokaan nga xam ne ci la faatu. Dañoo bëgg a wax ne itam kon kenn nit ay mbooloo mën nañ koo gisandoo wala ñaari nit mën nañ koo gisandoo ci jenn jamono, te fekk mën naa bokkuñu fuñ ne. Day aaje yonent bi dund ba tey génn ci xabroom bi di wax ak nit ñi. Day aaje itam tashri'a, maanaam yoonal continuer, te tashri'a daggoon na ci jamono yi saxaaba yi, jamono yi ba Yàlla ne alyawma akmaltu lakum diinakum, ndax nee nañ dañuy jël ci moom ay mbir. Day aaje itam koo gis nekk ab saxaaba, tontu woon naa ko léegi ci ginnaaw. Mbir yu bari xew na ci ginnaawam tamit te yonent bi génnut, loolu itam tontu woon naa ko ci ginnaaw. Waaye yii suba ci dëgg-dëgg waxi gone la. Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa gis Moussa ca gàddaay gi, xam ne moom mii mooy Moussa, ànd ak ne moom xëy na ci leen xamagul moom gis ko woon ci àdduna. Boobaa itam bépp subha boo indi fii rek mën nga ko indi fële, ndax benn lañ. Ànd ak ne bu ñu waxoon sax ne yonent bi koy gis ci suura bu noppaloo ca nga koy gisee du jomb la. Melokaan yonent bi moom téere taarix bind nañ ko ba nga xam ne fi mu ne lennam lu ne détaillé nañ ko ba nga xam ne mel. Kon koy itam loolu moom du doonub génn, waaye ànd ak ne loolu nag moom laa Yàlla zam moom, ndax borom xam yi defuñu ko sax. Ànd ak ne xiyaas gis googu itam ci gisu bët gi nga xam ne moom lañ miin, loolu sax fi la njuum te njëkk a nekk, ndax gis gi moom ña ko def rek ñoo mën a xam noonu la demee. Waaye boo ko xiyaas ci yow ni ngay gisee yow, ñoom ña ko wax sax waxuñu ne noonu lañ koy gisee.
Moo tax as-Suyuti ñëw na ci alxaawi lil fatawa ne aktharu ma taqa'u ru'yatu nabi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati bil qalbi thumma yataraqa ila an yura bil basar ila axiri kalaami. Nee na nag walakin laysat ru'yatu al basariyatu ka ru'yati al mutaarafa inda annaas, ne gisu bët gi bokkut ak gis gi nga xam ne moom la nit ñi xam, min ru'yati baadihim li baadin wa innama hiya jam'iyatun xaaliyatun wa xaalatun barzaxiya. Kon bokkul ak xeetu gis gi ñu xam ci alxayaatu dunya. Nee na laa yudriku xaqiqatahu illa man basharahu, ku jag jonjoog moom rek yaa ko mën a xam. Maanaa nag di wax ne ay nit buñ nekkee ci ay gox yu fasantoo yu bokkul, benn waaye ñoom ñëpp ñu wax ne gisandoo nañu yonent ci yenn jamono mënta ne, loolu itam waxi ku gàtt xel la. Moo tax Suyuti waxoon ne ka shamsi fi kabidi samaai wa dawuha yaxsha al bilaada mashariqan wa maghariba. Boo xoolee jant bi fi mu ne da ngay gis ne ci digg asamaan si mën na faa nekk, waaye àdduna bi réew yu baree bari mën nañoo ànd di gisandoo jant bi ci yenn jamono, te pourtant lenn la de. Kon bu fekkee jant bi mën naa mel noonu, yonent bi waxe noonu. Wax gi ñuy wax ne day aaje itam yonent bi dund léegi, xam nga yonent bi moom ñu ngi dund, loolu moom al anbiyaa moom ahyaa, kooku moom jërul sax di tontu, ndax loolu xam naa ku xamul sunna moo koy nattab. Bu dee nag dañoo jël ci moom tashriic bu bees, kooku kon kooku soo wax daa xamul tashriic. Tashriic mooy génne loo xam ne yonent bi yoonalu ko, ndax mënoo ko génne fenn ci al ahkaamu shar'iyya. Wérd nag melut noonu, wérd moom li yonent bi tashriic la, te borom xam yi itam dëppoo nañ ci ne nit ki mën naa jékki sosu wérd goo xam ne moom moo ko sos, comme ni mu ñëwee ci al mawsuu'atul fiqhiyyatul kuwaytiyya, loolu moom ittifaaq la bayna al fuqahaa. Kon loolu moom di sul wax ne tashriic la, loolu ndax yonent bi moo ko tashriic la te mu fay jóge. Tashriic mooy nga indi leneen lu bees loo xam ne yonent bi defu ko woon. Moo tax Baay Ñas doon wax naan ñun defuñu lenn lu bees ci xeeti wérd yi. Te it bu dee usul yoon yi nangu nañ nga gis yonent bi mu jox la dara, bu fekkee lam la jox dëqondiwut ak sharia, loolu Shaatibi indi na ko ci al i'tisaam, gis yonent bi mu soññi la ci ak wérd ne la nangam yoon nga koy jàng, bu fekkee defoo ko tariqul luzum, loolu usul yoon yi nangu nañ ko, loolu problème niwu ci, ndax loolu tashriic lu bees luñ tashriicoon ba noppi la, lii nag bishaara la, loolu moom problème niwut foofu, tashriic niwut foofu. Meneen mbir mi itam mooy day aaji ñu nekk ay saxaaba, loolu tam tontu woon naa ko léegi ci ginnaaw. War a Suyuti waxoon ne wal jawaabu anna dalika laysa bi laazimin, amma in qulna bi anna al mar'iyya al misaal fa waadixun, ne bu fekkee nee na loolu moom du aaji, du forcément koo gis ci jamono yi da ngay nekkub saxaaba, ndax bu fekkee nee nañ lañ gis misaal la, loolu moom leer na, ndax ak sofa mi ngi saxee ci gis jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jasadan wa ruuxan, aw yaram mu ànd ko yaramam ak wuroo. Wa in qulna al mar'iyu zaatu fa shartu soxbati an yaraahu wa huwa fi aalami al mulk. Bu fekkoonte ne nag nee nañ bu fekkee itam ka ko gis moom dañoo wax ne yaram wala gis, loolu itam sartub soxba moom mooy nga gis ko fekk mu nekk ci aalamul mulk, waaye bu fekkee ci aalamul malakut la ne loolu moom ak soxba du ci saxe. Kon boobaa sax bu la neexee nga ne Moussa saxaabi la wala Isa saxaabi la, bu fekkee gis yonent bi ci aalam boobu mooy tax a nekk saxaabi, kon yonent yëpp daanaka ay saxaabi yi lañ rek, kon li ma leen ci saxaaba yi, kon loolu ak ñàkk xam la. Wax gi mu wax ne itam saxaaba yi gis ñu ko, loolu laa nusallimu bii, bal sax dèjà indi naa ci asar, bal sax Suyuti am na leneen lu mu ci tudd moom itam boo demee ci alxaawi. Ànd ak ne bu fekkoon ne tudd ñu ko fenn itam wax ne ki kenn saxaaba yi gis ñu ko am fit moom mënu ko weesu, ndax dara leerul leen ci. Kon daal ci gàttal gaa ñi jànguñu xam-xam, wala bu ñu amee xam-xam itam ña ngay farfarlu, waaye seen wax yi mu waxi gone la yoo xam ne sax defe naa jër sa geesu.